Solo Sëriñ Modou Asta, yéen ñiy doog a dabe tamit, xam naa li ñu dese ci waxtu bëriwul. Maa ngi leen di nuyu ku lim jum, yéen ñi nekk ci commentaire yi di nu teewlu ci chaîne bi ak yeneen plateforme yi ci des. Soxna tuuti nga bàyyi wàlla xel numéro sëriñ bi, ndax xam naa dañuy bëgg a dugg ak moom ci point yi nga xamante ni ñeel na nag wàllu paj mi nga xamante ni ci lay yëngu. Alors sëñ bi, ci tënk, parce que xam naa waxtu bi mi ngi ñuy bëgg dab, loo ñuy baaxee tey ci li nga xamante ni Yàlla dénk na la ko te ñi lay woo di am soxla ci seen jafe-jafe yaram, seen jafe-jafe àddina, loo ñu ciy baaxee, sëñ bi?
Waaw, moom daal mbirum faj mooy sunu métier. Moom la ñuy liggéey. Damay wax na nag suñu liggéey bi moom lañ ci jiital ci ku mën a doon ku ñu war a jëflante yaa Moussa. La ci jiitu mooy listixaar. Listixaar nag danañ ko defee ci yetti façon. Danañ ko def ci suuf, mooy ramlu bu ngeen ko déggee. Danañ ko def ci xilmu nujuum, ñoom ñaar xaw nañoo laale, moo ko ramlu ak xilmu nujuum. Ramlu boo ko déggee, yonent Yàlla Idris moo ko daan def. Ci ko di ko dëdd ci gannoos. Gannoos mooy ramlu. Ar ramal mooy gannoos ci wolof. Gannoos mooy suuf su bari ci yéen ñi nga xam ne seen wolof xam naa dañu desee xóot. Wala danañ seet aussi ci kurus, danañ seet aussi ci tabian ak ci rawaan ak ci burju ak ci bidiw. Waaye yëpp danañ ci seet. Bu dee seetu ndox itam daanaa ko def, waaye bàyyi naa ko, loolu defatuma ko. Daanaa ko def waaye defatuma ko. Seet nag moom ñaare li muy jur ak la muy jariñ ak la ko tax a jóg ñu di ko def mooy bëgg a xam nit ki problème principal am lan la. Ndax nit dina la woo ne la man damaa seetlu maanaam sama liggéey daal, maa damay liggéey waxtu wi, waaye waxtu wi damay toog du ma liggéey, wala à tout moment maa ngi liggéey mais am bi daf maa jafe. Loolu ñaare day am toujours lu koy waral. Loolu moom ñaare li koy gën a waral, arab da koy def, mais liggéey da koy def. Te gis koo xam ne dalay wax ne da man waxtu wu ne damay liggéey di am alal, waaye alal ji pour mu dajee sama loxo rek jafe-jafe la. Su may jéem a dajale sama alal sax pour taxawal dara day difficile trop, day jafe. Day jafe pour ma taxawal dara. Parce que la man yaakaar muy tas moo ma sonal, wàllum rab moo ma sonal, nangam ak nangam, bopp yu metti yi daa am luy dox sama yaram, nangam ak nangam. Yooyu moom ku ñëw ci bis bu ñu faj la. Ci wàllu kàttan, néew kàttan dañoo ama koy faj. Néew kàttan bu mu mën a doon, budul bu nit judduwaale, budul bu nit judduwaale, dama koy faj yaa Moussa. Waaw, léegi nag bi nga xam ne nit ki maanaam jabet da koo def wala nu mu tuddati wala yeneen tawat rek, am na yoo xam du doon jabet.
Mais tey moom ban tawat nga ñuy jagleel? Parce que léegi dama bëgg internautes yi, chaque épisode rek benn wala ñaar ci tawat yi nga xamante ni nga leen koy baaxee. Tey boo doon tànn ñaar ñi nga xamante ni jamono ji sonal na askan wi, nga présenté leen ko, wax noo koy faje, laataa ñoo ñëw ci numéro yi nga xam ne mën nañ ko woote tey, yan nga ñuy baaxee tey?
Waaw, xam naa daal li gën a sonal nit ñi, am na ci yoo sax du tawati yaram, waaye tawati soxla la. Tawati aajo. Aajo, xam nga aajo joo xam ne daa laalu yaram ak aajo joo xam ne ay soxla la laal, dafa différent. Nit ñi daal gis naa li gën a bëgg mooy tukki. Waaye ginnaaw bi ñu tukkee nag, day mel ne ñi gën a bari ci ñoom gàllankoor daf leen di dab. Daf leen di dab mooy bi ci bokk bi ci jiitu mooy ci wàllum kayit. Nga gis ko xam la mu lay wax, man yàgg naa, xam naa fi 5 at, am naa 10 at, am naa 15 at, mënuma am kayit. Da koy gis. Da koy wax. Loolu moom ñaare ñu ngi ci jëflanteel. Ñëpp jot nañ seen kayit ci jàmm ak salaam. Kayit yi nag dafa dépendre ci ñett. Da nga gis ko ànd man problème mu green card la am, mooy ñu dem ci Nicaragua ak ñoo xam sax demuñ ci Nicaragua. Jëflante naa ci mbooloo, ñoo ñëpp jot nañ seen i accordé nañ leen. Juge yi entendre nañ leen ba accordé leen. Ñooñu fi ne nii, macha Allah, mën nañ leen considérer comme ñu yor ay kayit, ndax bu leen juge bi accordé rek jeex na. Waaw, bi ci des tam mooy li ñuy wax séjour. Lu côté Europe bi la gën a concerné. Europe moom wàllum séjour moo leen sonal. Am ñoo xam ne ñoom la leen sonal dëgg-dëgg mooy am bi moom na muy duggee. Da ngay gis ne day liggéey naan la 2 millions, 3 millions laay fayu, te yow xam nga ne fii ci réew mi ñi nga fi bàyyi ay boutique lañ yor, tabax nañu kër, yore oto. Ay millions moom laaluñu ko. Waa gis koo xam ne foofa nga nekk yaa ngi fay daje moom bay boo dem, bu ngeen Yàlla dajaloon Sénégal ba nga dem këram, da nga naan kii fu mu jëlee lii, fekk lu moom am nga fukkam. Waaye na mu réalisé mbiram, yow sa mbir macha Allah réalisé wu ko noonu, sa mbir mujj na tàbbi géej. Loolu it ñaar ñaanal nañ ci mbooloo moo xam ne tubaarkàlla maanaam am na njëriñ si total. Bu ñu des tam mooy wàllum tukki. Tukki moom yaa Moussa, nit ñi bëgg nañ ko trop. Moom ñaanal naa ci ñoo xam ne dañoo ay regroupe bari na daal, ay regroupement familial bëgg a tukki naa ma kanaa ba ci wàllu am doom.
Macha Allah.
Wàllu am doom moom ñu ma ci ñaanal Yàlla suturaal leen ñu am ak njaboot moom ni suuf si lañ toll.
Macha Allah.
Baneen bi ci des itam mooy loo xam ne laal na wàllum hémorroïde. Hémorroïde moom joxaguma kenn sama garab moo am ci dara lu muy wax, da koy faj ba mu wér. Hémorroïde itam li muy convoqué bari na bari na, mooy wàllum seere da koy def. Te seere ku ne xam na ne képp ku koy def, jàppal na xaaral jàngoro ju ne, xaaral néew kàttan, xaaral hépatite B, xaaral lépp.
Seere moom mooy nday jàngoro yëpp, seere koy sos. Waaw, saa yoo da ngay gis ko la hémorroïde, saa yoo dem wala day am luy génn ci suuf, waaye loolu ñu néew lay dal. Hémorroïde ñi nga xam ne day génn ci suuf, ñu néew la. Nga xam ne day ne ca biir. Ba ci néew kàttan itam aussi dama koy faj. Waaw, faj mu gaaw sax. Xam nga yow amagoo 60 ans, yow nga ne maanaam mënoo def 20 minutes, 25 minutes, 30 minutes, loolu moom ci la wér di tàmbale ci la yam. Am ñoo xam ne dara dalu leen, waaye dañ ci dut am soxla. Loolu ñaare rab da koy def. Loolu rab da koy def. Bu dee ci wàllum li nga wax nii, xaru tabaski bii di ñëw, lu Yàlla digle la ñu war ko def, waaye moom xaru tabaski bari na ay njariñ. Bari na ay njariñ lool.
Xaru tabaski.
Waaw, maanaam
jëm dinañ ñëw ci benn numéro boo xam ne balaa ñuy jeexal di nga ci def taxaw seetlu.
Waaw kay, mi ngi
ndax ñu ngi jëm ci tabaski te bëri na njëriñ gi nga xamante ni war nga wax askan wi, allez-y, wax.
Waaw kay, maanaam Xaru tabaski moom, deret ji nga xam ne boo ko rendee, deret jooj boo ko jëlee def ko nii ci say loxo, bu sa am buy tasaaroo moom dootu la sonal. Waaye da ngay boyal fourne teg ko, soo laa lañ deret def nii, jël sa loxo sendal ko ci deret ji, jël sendal ko ci fourne bi mu xaw a tàng, nga raayaat, nga def ko nii ba mat sept fois.
Macha Allah.
Nga defee, Yàlla dana def loo am dana toog.
Macha Allah.
Beneen bi ci des sam mooy xaru tabaski, suuf suñ ko tëraloon noonu di ko rende, suuf soosu koo ko tibb sangoo ko, bu fekkoon ci yow liggéey dana ko toj. Aussi itam ku la liggéey itam mu dellu ci kawam. Aussi xaru tabaski itam, maanaam jëmmi dar bi, maanaam jël ci karaw gi wala dara nga sangoo ko, loolu day ubbiwaate, macha Allah.
Macha Allah.
Day ubbiwaate. Moom jël der defar ba mu baax itam, nga def ci sunguf, takk ba mu dëgër, nga gas sa kër ba mu xóot, nga sul ko fa. Moom rab du fa dugg, jinne du fa dugg, seytaane du fa dugg, te kër gi danañ juboo. Xaru tabaski moom daanaka lépp borom xam-xam yi dañu koy jël di ko jëfandikoo. Maanaam jëmmi béjjën bi it, fu ñu ko suul, rab du fa dugg, seytaane du fa dugg, doo yooyu yëpp du fa dugg. Beneen ba ci des itam mooy, waaw kay, mooy yi may wax ni yaa Moussa, damay bañ nit ñi di ma woo di ma ko laajaat.
Waaw, kon préciser.
Comme waa préciser, ndax ku ma ko laaj, man wax dëgg Yàlla, liggéey bi daf ma xaw a jàtt ba jot gi amul lool lool lool. Maanaam ba ma bëggee téye ci téléphone 2 minutes rek, yaa ngi may indil problème. 2 minutes rek ba ma ñu téye, yaa ngi may indil problème. Moo tax ñu waxtaan farata. Bu dee nag dama lay seetal moom, bu la neex nga téye ma ci 20 minutes, kooku moom amul benn problème. Waaye mooy seetloo, bu la neex nga téye ma 20 minutes, loolu amul benn problème. Bu dee da nga may poser question ci liggéey bi wala nga may liggéeyloo, bu la neexee téye ma une heure de temps, loolu mooy sama liggéey. Waaw, loolu mooy sama liggéey. Waaye à part ça, lu dul loolu moom, ku ci dugg damay gis ne nit damaa jox xaalisam ba pare, ngay jël ci sama temps loo xam ne da koy tardel moom. Day tardel yaakaaram. Moo tax ki ma jox xaalisam ma koy ko liggéeyal moom, Yàlla du ma ko jëndee daal débat politique moom. Loolu moom, loolu damay wax lu leer mu leer naa ñëw ni rëddi baaraam.
Ndeysaan.
Waaw.
Am na solo.
Daa du ma ko jëndee loolu. Bu ko defee nag, li may tëjee.
Waaw, ci tënk.
Waaw kay, li may tëjee léegi ci tënk mooy nit ñi, a Moussa, loolu ñu wax yaakaar muy tas daf leen a sonal.
Ah, sonal nañu de.
Waaw, yaakaar, waaw.
Mais sax génneewu ma ci sama bopp.
Jeex na.
Ak ñi may seetaan bëri ngeen ci.
Xam nga ne loolu rab dong moo koy waral.
Rab.
Waaw, rab kese.
Ah, sëñ bi, kon faa nga jóg.
Rab ji bis bi laa koy faj. Ak rab bu mu mën a doon. Waaw, ak rab bu mu mën a doon. Bis bi rab boobu, gis nga yaa Moussa, dana yóbbee nit ñi buñ duggee ci néegu sëy, surtout jigéen ñi, diir bu gàtt la ñuy sëy, seen jëkkër wan leen ginnaaw, bàyyi waale seen i doom. Am ñoo dañuy yor soxna, diir bu gàtt soxna si ne moom bëggatul sëy, dem yoonam. Gis koo xam ne ku mu waxal ba defee na sëy ji des, kooko dem yoonam. Gis koo xam ne aussi itam ku mu waxal ci en tant que jigéen ba defee na sëy ji des, jigéen boo koy daal di koy tàggu dem seeti leneen. Koo waxal daal mu jafe trop. Lii yëpp maam rab rek moo koy def, rab. Te rab ñaare ñaare nit ki am ko te du ko xam ak a jafe. Xam nga luy seen problème? Ku ko mën a faj. Man lu ma koy faj daar daar moom, daar daar. Néew kàttan da koy def, dalay xañ jàmm, xañ la nit ñi, xañ la lépp. Maanaam ku la gis defe ne yow yaa ngi am alal, yaa ngi doxal, yaa ngi jàmm, yaa ngi ci lii, yaa ngi ci laa, te fekk te yoo la Yàlla xam doy na. Waaw, wàllum kayit moom, wax dëgg Yàlla moom damaa du ma ne maa ci sut de, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, essayé gu ma ci benn yoon. Moo xam da ngaa soxla green card, moo xam da ngaa soxla séjour, moo xam da ngaa nangam ak nangam. Comme numéro yi, yaakaar naa da ngay gis sa numéro, jox ma ko ci kii bi mu tuuti ci commentaire yi. Numéro yi mi ngi noonu: 604 77 624 90 06, 77 641 26 78. Moom mi ngi nii ak daanaka ba ko li ko dalee 6 heures du matin ba 23 heures damay wuyu téléphone, ba 23 heures minuit.
Yan jour nga dul, yan jour nga fatu?
Man de fatuma, mi ngi dépendre ci nit fay ma rek. Ku ma fay daal ma fatu la. Waaw, man nit fay ma ne defal ma xalwatu. Ku ma defal ma xalwatu moom, Dama leen daal di defal sa liggéey, damay fatu ngir loolu.
Macha Allah.
Waaw, léeg-léeg am na benn absence bu ma amoon muy leen di bale wees, dama am ku ma doon ma absenté woon rek, dama am ku ma fatuloon.
Macha Allah.
Yooyu rek moo may tax a fatu. Waaw, waaye daal Waaw.
Amati na solo. Amati na solo.
Waaye daal en tout cas moom li may wax mooy politique bi, waxtaanu politique bi moom tout le temps rek ci plateau yi daal la yem.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Amati na solo, di ko jaajëfal moom Serigne Modou Astou. 77 624 90 06, 77 641 26 78. Di ko jaajëfal, di leen ci jox dig daje incha Allah mercredi prochain, lundi prochain incha Allah. Autant pour moi, Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekke ba ñu toogaat fii waxtaanee waat yeneen sujet, joxe waat numéro bi. Kon ngeen woo ko ci numéro yooyu soxna tuuti affiché leen. Képp ku ko woo nag, wax ko lu jëm ci sa jafe-jafe àddina, sa yaram ak say soxla, ci 77 624 90 06, 77 641 26 78. Di ci nuyuwaale sunu grand, sunu soppe, mbokku taalibe Sëriñ Fàllu foofu ca rond point 26, ndax ñoom ñu lay sopp lañ di la bàyyi xel, ak mboolem ñoom fa nekkal, ak mboolem soppe yi nga xamante ni ku lim juum tuuti. Ñu ngi lay jaajëfal ak mboolem ñi ci coordination bi. Su ma jógee rek, yeneen jotaay dikkaat wéyale programme kër gi niki noonu rek. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.